Fekkee abonné go, nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.
18 safar di bés bu ñuy màggal ak fàttaliku jàmbaare lislaam ji di Cheikh Ahmadou Bamba, waaye di ko ci santle itam suñ boroom comme nim ko wootee. Ginnaaw mbas mi fi suñ boroom wàccee, mu doon tiis bu laal àdduna bi yépp, tax ba ñenn ci askan bi di natable ndax màggal gi dina am wala déet. Ci noonu la xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké defee déclaration jaarale ko ci njiital organisation bu màggal di Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké. Mu xamle ni bi mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na lool, te du ko defee it nu dul nam ko fekkee. Waaye it ngir sàmmonte ak aar askan bi, tax ba yenn ci xew-xew yiñ daan amal te jamono laaju ko, ñu ajandi ko ba beneen yoon, lu ci demee ni cérémonie officielle bi ak conférence yi ñu daan amal. Ci noonu la xalif général digalee képp kuy màggal si mu takk masque, te bu agsee ba ci bunt bi mu raxas ay loxoom ba mu set wala mu laal gel, te buy génn mu bañ di buuxante te soreel lool sàppe yi saa yuñ taxawee. Ci lu tegul dara ci ay bés la maître El Hadj Diouf yëkkati ay kàddu xamle ni du teew ci màggalu Tuuba 2020 gi, tax ba ñenn ci askan bi ñaawlu ko lool. Xew-xew bu doy waar bu amee fii ci Touba, benn auto police bu jógee police bu janatu doon yóbbu ay nit pour defeere leen, daldi defub choc bu metti lool. Li ni mel nag tax ba am ku ci ñàkk bakkanam, ay atam di toll ci 60 ak lu teg. Keneen ki ami gaañu gaañu yu metti lool bañ rawale ko ci Matlabul Fawzayni bu Touba. Ginnaaw biñ teewloo ñenn ci ñi ko fekkee, ñu xamle ni li ko waral mooy oto bi da doon daw ay xel, bim génnee yem ci ab oto ci la ko doon moytu ba far dal ci ab garab. Ñu jeexale ko ak wàllum politique. Ginnaaw bi mu janoo ak taskatu xibaar yi, moom mi di Ousmane Sonko, ci la xamle ni tant que Macky Sall moo ngi nekk président, transparence du masa am fii ci Sénégal. Waaye it xamle na ni Macky Sall dafa war a am yërmande ci askan wi te bàyyi di yeex a agir. May laaj ndax un bon président war na tëdd palais di nelaw ci jamono bi nga xam ne askan bi ko fal ñoo ngi ci souffrance bu metti. Dig daje ba beneen yoon.
Ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go, nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.